Man sëñ Blaat am nañu waxtaan woo xam ne dama ñëw rek ko fekk ko ci mbooloo, mu ñëw fekk mu taxaw ci moom Modou Mamoun njëkkoon a nekk. Dama ne sukk, moo gërëm sukk nuyu ko, mu daal di jàpp suma loxo as mbaar su ndaw su gàtt ngi fi, mu daal dem ba ci mbaaram maa ngi moom rek, mu toog ne fa lañ toog, ne ma dama laa bëgg a wax wërsëgu mu dana wax tuuti rek, mu ne ma sax dama laa bëgg a wax wërsëgu murid yi ñuy wax fu mu bàyyi ko. Ma ne tekk di ko déglu. Bi mu tàmbalee jàppoon naa ne li mu wax doo ci xam dara, waaye xam naa lu mu doon def ci man. Mu ne ma wërsëg moom ñëw fi, ma nga àllaaxira, ab dërëm moo fi ñëw, ab dërëm moo fi ñëw. Mu ne dërëm nag, ab dërëm moo fi ñëw. Mu ñeent fi tànk yëpp Rasulullah ko moom, tànk bi la ñëpp bokk, tànk bi juróom-ñeent yëpp xaram la. Loolu mooy adduna li xam ne banque yi yaa ngi fi sax tel. Man moom ab dërëm moo fi ñëw, ñeent fi ak tànk yëpp Rasulullah ko moom. Mu ne ma tànk nag fukki su la, juróom-ñeent yëpp xaram la, benn bi rek moo ci lew. Mu ne bi sëriñ bi ñëwee, mu ne Rasulullah ñeent fukki tànk yooyu ak jaruñoom fi dafay xaju, ndax 40 at yi 20 at yi amu ci jot, ñu aj wërsëg woowee ci ñeenteel bi asamaan. Bi sëriñ bi ñëwee liggéeyal yonent ba mu gënal ko, ñu aji wërsëg woowu jox ko te jëmul ëllëg, jëmul ëllëg. Noonu sëñ Tuubaa, sëñ moo ko wax. Moo tax ma ne li suñu borom li mu may sëriñ bi wërsëg da cee bokk, da cee lenn la ci rek, lenn rek la ci wërsëg, lenn rek la ci. Kon bu ngeen xooloo xalaatee loolu, da ngeen xam ne fi ngeen tàmbalee ak fi ngeen àkk ji gaaw gaaw gi gàtt, da ngeen xam ko, da ngeen ci mën a xamee ne dara la, dara ji muy Sëñ Tuubaa rek, Sëñ Tuubaa rek la ak may.